Hello très chers sympathisants et patriotes, j'espère que vous allez tous bien. Moi, alhamdulillah, c'est votre sœur Nassa Khalifa qui vous fait un gros coucou d'amour. Histoire de vous souhaiter une excellente journée, des plus tonnerres, bisous et câlins à tout un chacun. Ñu ngi ñaanal son excellence monsieur le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, le noirceur d'ébène, borom basira bi, Yàlla sàmm ko, Yàlla yiir ko, Yàlla gën ko oyofal yéen bi ci barke Seydina Mohamed alayhi salaatu wasalaam. Mais noonu lañ koy ñaanalee le PM, président Ousmane Sonko, c'est le week-end bi Delia chocolat bi neex te wóor. Ma ni la yow ñaamal ba xam ku ko ñam seet, ndax la waa ji waxoon ni lu waaye wër ba ñam Sëriñ Ababacar Sy Malick radiyallahu taala anhu, génération Tidiane boobu dootoo seetati leneen. Waaye ay ko ñam suñu waaj, ay ñam leen Sonko mool, ñam leen Sonko seet, ñam leen Sonko seet. Ah, di ko ziar, di aussi di wax joyeuse Pâques à toute la communauté chrétienne du Sénégal. Vraiment di wax ni suñ ay frères lan, suñ ay sœurs, suñ ay maman lan. Sénégal bu dee am na benn beauté boo xamante ni daf fi am, daf ci bokk métissage boobu nga xamante ni famille mixte yi ngay gis, da ngay dem ci kër, moitié bi jullit, moitié bi catholique. Ah, même bu dul loolu, parfois nous en tant que musulmans, nous avons des frères et sœurs yoo xamante ni ay catholiques lan et on s'aime, on se respecte. Ah, vraiment di wax ne concubinage boobu yal na ko Yàlla gën a yokk, gën ko téyel boppam ci darajay Seydina Muhammad rasulillah alayhi salaatu wasalaam, parce que dafa bokk ci suñuy valeur ñun sénégalais yi. Mais aussi di ñaanal ñëpp, ndax démb la woon aussi ziar général, nekk jouru jàmbaaru Cheikh Ahmed Tidiane boobu, moom maam Khalifa Ababacar Sy Malick radiyallahu taala anhu, borom gor du tiit ba fen. Mu ni borom gor du soppeeku, waaye gor du jëlum moomul. Mu ni bu la tuumaaleel bu weddi, bàyyil ba jamono weddi la boppam. Waaye al xalifa boobu moo ni woon ko ëppul mbokk mënoo ko jëw. Nekk suñu wasila, ñu wax ni lépp luñ fa ñaanee démb, yal na ko Yàlla def yiw, ñu tasaare ko ci réew mi yépp ci darajay Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Man nag suba su ma xëyee nii ngeen gis ma rek, seen xel war na dem ci benn leen ci lenn, mooy cas communautaire yi. Cas communautaire yi yokku na, cas communautaire yi yokkee, cas communautaire yi yokku na. Restez chez vous actuellement nag, dan ni virus bi mi ngi commencé di menacer ak yooyu, ndax virus yu mag yi ñoo commencé réer. Voilà moo tax nag ñu ni képp koo xamante ni yaa ngi gis virus yu mag yu dijj yi nga xamante ni fi mu toll nii ñi ngi koy wër, ngeen dimbali nit ñi ci ni mu gën a gaawee, na ngeen ko dànd, parce que laal ko wóorut, muy wax nga déglu ko wóorut. Képp ku ko gis ci yéen, nee nan boo amee kon scotch yi yeew gémmiñ gi ba mu wow dagan na, boo ko mënee taxañ pamte pamtee dagan na. Waaye bu dee danga ragal, xoolal police wala gendarmerie bi la gën a jege, nga woo ko ni virus bu pata bu dijj baa ngi nii, muy suñ tonton Maodo Malick Mbaye ba nekk ci Thiès, réer na menteg ni mes góoru Thiès gi. Ah, góoru Idi yi, jabootu Idi moom nii lan mën a mel. Tonton Maodo Malick Mbaye boo leen ko xoolee nee na menteg ni mbalañ ni mës. Waaw, virus bu mag bi daf ko jàpp, dañ ko soxlawaat ci réew mi. Waaye ba tey ñu ne cas communautaire yaa ngay yokk. Boo demee fi mu toll mbir yaa ngay wul wulee njaay. Xamoon naa ne daana daje Youssou Ndour moo ko Youssou Ndour lu nekk way nga ko yor, yaa mën a way te moom nangu naa ni meilleur chanteur du Sénégal, du monde, yow la. Xamoon nga ni daana daje. Gis naa sànq su ñoom tonton Souleymane Faye. Mais ñu leen dox ba tey ci biir rapport Covid bii nga xamante ne moom mooy wane deuxième vague bi. Ba tey ci virus yooyu, même télévision yi dañu bañ da virus yooyu dafa am ay chaînes yoo xamante ni commencé na ko jàpp téye ko, ay chaînes YouTube yoo xamante ni dañu gis ni ñooñu, ah, waxuma la première, waaye de xawma deuxième, mais première ba sax da leen affecté. Ñu yor virus yu bon, yées, soxor, iñaan ci virus yi la bokk, mën a kàcc, virus deuxième vague bi ci la bokk, warkat ci virus deuxième vague bi ci la bokk, ñaaw, modde, ah, lépp ci la bokk. Ñu koy wax suñu maam Diop Fall, Diop Aïssatou Diop Fall bu Farba Ngom, Farba Simbi Ngom, almaamin gin taj. Ah, defatuñu ko almoomin, moom du dégg yaay gaynde, yaay muuse, yaay muuse laa ma nga ca kii ba moom Farba di tuus. Waaw, loolu nag gars yi bu kiiwee, bu rombee nag, ah, ñu bëgg a ñëw nag, ndax nag fi mu toll nii, ah, dan ni dan essayé xool ñun njabootu Seydina Ousmane Sonko bi seli bi gën bi, ñun ñi nga xamante ni, ah, wax dëgg Yàlla, ñun ñoo àndoon nag suñu général boobu nga xamante ne moom mooy général kulli politique kat, général kulli teg plan ma laali ko, général kul bon bu nekk ma dégagé la. Président Ousmane Sonko ñoo àndoon ak moom ba mu génne virus bu dijj bu bon bu yées bi, malédiction bi ci biir palais bi fa la ko dàqee.
dugal fa président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, muy malédiction Sall. Suñu mbokk ba influenceur, ndax virusu coronavirus bi metti na, waaye virusu antidote bii di Sonko Mol aussi metti na, ndax Sonko Mol topp na Ndafa Sall ba dàq ka ca pale ba génn ko virus bu bon bi. Mais Sonko Mol yemu ci, topp na Ndafa Sall ba soppi na ko statut président ba def ko statut influenceur, moom Seydina Ousmane Sonko mu sell bi gën bi. Waaye yemu ci, topp na virus malédiction bi nga xamante ne mooy Covid bu mag bi, muy malédiction Sall, ba nee na menteg ni meles ni may kenn xamatul fu mu nekk. Kooku la Sonko def noonu. Ndax bu fekkee ne dama ne la da nga yàkkamtee wér, yow mi nga xamante ni dangay njuuj njaaj, dangay jiixi jaaxaan ni virus bi laal na la wala déet, dañuy pare jox leen ngeen jënd Sonko Mol. Parce que virus bi nag, bi ñu xoolee deuxième vague bi ñi mu commencé jël, cas communautaire yi, dañu gis ni li ko doon joxe ndakate yow mooy ñàkk a doylu. Bokk na ci feebar bi di rapport Covid deuxième vague bi, bokk na ci mën a fen, ngeen baal ma ci kàddu gi, fenkat yi nga xam dañ doon jàkkaarloo nit ñi di fen, gis dëggu Yàlla ji, ñooñu le deuxième rapport bi jàpp. Waaye tamit gis nañ deuxième rapport Covid bi ci ñi mu jàpp mooy nit yuy ñeme Yàlla, xamuñu yonent bi, nit yu tiit, nit yu foqale, nit yu amul yërmande, nit yu gën a bona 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 bon ba nga xamante ni ñoo àndoon njiit gi gën a bon, muy Ndafa Sall. Waaye nag comme que lu Yàlla sàkk bu nekk daf ci wut lu baax, te diine l'islam daf ñuy jàngale diine partage la, te diine ñenn ci ñun mën a jël. Ñu leen di wax yéen kulunaay, restez chez vous, restez chez vous, restez chez vous, ngeen commencé goqi, parce que sénégalais yi dañoo soxla jënd ci ni mu gën a gaawee ay masque, ay gel hydroalcoolique, ndax 1000 milliards yi ngeen cëroo séddoo ko, da ngeen ni da ngeen ci doon faj sénégalais yi, médecin bi ñu tuus ko ci, ngeen ni da ngeen di jënd masque, dara du ci dëgg. Waaye yem leen ci ngeen da ngeen di jënd ceeb, da ngeen koy dundee. Léegi nag loolu ñun lañ soxla, ñun ñi nga xamante ni dal leen di daw, yéen kulunaa yu bon yu yées yi, ñun ñi nga xamante ni seen virus la ñuy éviter, il faut que ñu jënd ceeb séddale ñu ko, il faut que ñu jox ñu jënd ay masque, il faut que ñu jox ñu jënd ay gel hydroalcoolique, mais il faut que aussi ñu tabax ay kaso yu dul jeex pour mën leen ci isoler. Kon nag goqi opération, goqi opération, goqi. Bu dee nag yow mi nga xam ne jotoo sàcc, ñoom dañ la naxoon rek nga dugg ci, da ngay jëli sirop Sonko Mol wala nga jëli ji Delia chocolat bi neex te wóor bi nga xamante ne moom lañ tofalee président Ousmane Sonko bi sell bi gën bi. Ñetti kuddu chocolat midi, xaw ma suba, ñetti chocolat midi, ñetti kuddu chocolat soir dina tax nga wér. Ay Sonko Mol bee gën a efficace. Waaw, wala ngay jàng Sonko, Sonko, Sonko day dindi xol bu bon, day dindi ñaawaay, day dindi tiit, day dindi fifi, day dindi ngay envier nit, day dindi nga foog ni war na yow rek yaa ko war a def, waaye dina dindi lan bàyyi fen ak mën a comploter, ndax loolu mooy seen deuxième vague. Waaw, sur ça nag gis nañ aussi Amadou, suñ tonton Amadou xawma lan Sarr, nee na bu diaspora bi neen day yëngal gësam Sarr, Sarr day yëngal gësam. Sarr, kañ ngay ñëw? Ñu la tonton Sarr, kañ ngay def comeback bi? Kañ ngay def comeback bi? Parce que soldier yi nga xamante ni ñoo ànd ak le général bi nga xamante ni nul autre que le porteur du projet, président Ousmane Sonko bu sell bi gën bi, dañu commencé guus faal. Xool leen poids bi ma commencé jël, c'est pas normal ça. Ah waaw, cukki-cukki gi saano manque. Kon boog pare leen ngeen wàcc. Ñuy wax Pape Malick Yuuxi Ndour, Pape Malick borom ñuulal bi. Ah, Pape Malick ndar nga sonn, c'est genre mbaam saf yooyu noonu. Ah, moom nee na, moom nee na du dem. Daa Pape Malick daa bañ a génn, daa bañ a génn. Te ba xaalis bi génnee yéen a ko won na. Yéen dofu leen sax, peuple baa ngi leen di xaar. Sur ce, excellente journée. Tonton Souleymane Faye moo ni dama tëdd ba xaaju guddi, xale bi jooy ne ma: "Papa, ana sama yaay booy bi?" Xel ni ma jugal nga tàngal, jël soosu ñànkatang gi def ci xawma lan jox ko. Waaye Sénégal dafa tëdd ba guddi, daan ni ko: "Président, ñun xaalis bi nu ñuy defee noonu?" Président ni: "Toog leen ngeen noppi, kaña yeeg raad bool yeeg nit yu bon yépp, justice bi dina leen jël tëj leen." Ñu ne ko: "Président, kon joxel caabi ji, caabi ji." Président Diomaye jox na Sonko caabi ji. Caabi joojee moo war a jëli malédiction Sall fa mu nekk. Waaye balaa ñu ci jot, foog ñu bale mboot yu sew yi. Excellente journée. Rapport Covid baa ngi noonu, ba beneen jamono.